Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, sixième combat baa ngi noonu, waaye sifflé mi ngi noonu. Ndeysaan, sixième combat la, diggante Bébé Balla la ak Tek Choc. Bébé Balla moo ñu wan ginnaaw, waaye Tek Choc moom lañ jàkkaar lool. Tey nekk sixième combat bi, ndeysaan, nekk journée Jambar Production. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Tek Choc moom lañ jàkkaar lool, waaye Bébé Balla moo ñu wan ginnaaw.
Mais tey jii am na koo xamante ne da kaa xaw a sàcc doole, mais fii la ñuy xoolee combat passement am la, parce que Bébé Balla mi bi mu fi mujj a jóge daa am victoire, amaat victoire. Mi ngi nii, bis bu mag lañ ko boole. Tey lay confirmer. Moo tax xoola tey daa xaw a tey tuuti, parce que booy bi da kaa xaw a sàcc doole, te loolu da ciy feeñ. Mais xoolal tànk bi mu teg ak fi mu ko teg. Xoolal fi mu teg tànk bi. Waaw, gis nga ko, ñu ngi doog a tolloo. Mais xoolal moom ni mu koy xaajee. Gis nga, xam nga léegi tànk bale génn na te tànk bi génnul. Li moo tax ma ne la bërekat nii lay def ku am doole. Du jël lépp quoi, da koy xaaj bu ñëwee oyof. Waaw, gis nga ko, defaat na arrière pour mu juum si taxawaay bi. Mais booy bële taxaw bi moo baax, moo tax booy bi du jël risque. Waaw, du jël risque. Bu doon beneen booy bu teg beneen tànk, song na ko bu yàgg. Mais dafa am mbër yoo xamante ne dañoo mënewul tànk bi. Gis nga booy bi ni mu koy jege. Gis nga ko, mooy mu xeex. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk xeex bi. Ku ci xeex, xeex bi aw yoon. Kenn ku ne sa gauche mën naa dal sa kanamu moroom si boo muusee. Mais booy seen xeex des na, bëre lañ bëgg, parce que dañuy xàcc rek mais duñ joxe. Te waaw, gis nga ku si dóor mu dal gagné combat bi. Gis nga Bébé Balla moo gën a xaw a sàcc géew quoi, moo gën a miin géew, mooy diriger. Mais kële moo waroon a diriger mu jeex, parce que moo long, moo large. Bërekat doo ko xaar. Waaw, da nga koy waaxu. Hop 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 hop. Gis nga li ma lay wax si moom. Moom bu décidé léegi bëre bi jeex. Gis nga ko. Waaw, ku kenn du ko xaar booy, nanguwuma loolu, parce que kurfañ xaju si bopp, te bu la dóoree sa bopp jaxasoo, carte mémoire bi yàqu. Hop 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 hop, Sali, moytul ma loolu. Ñaari mbër yaa ngay lewtoo. Bébé Balla dagg na latéral, ñëwaat na. Bébé Balla dugal na gauche bu dal. Hop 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 hop, cokkaas na ko. Waaw, mënul ñàkk. Booy buy dóor day téléphoné. Bëgguma loolu. Bébé Balla dugal na gauche droite, jaw na, jël ko, tëj na ko. Lu ma la waxoon, lu ma la waxoon. Gis nga ko bi mu koy jël ni mu yombe. Benn tànk bi lay jël rek nelaw si. Moo tax da koo xaaj. Moo tax booy il faut nga jàngal leen taxawaay, parce que taxawaay bi da siy joué. Xam nga avant ñuy commencé maa ngi ne la gis nga Bébé Balla ni mu ko xaajee, mën na ko jàpp rek xaaj ko. Gisoo, jëlul lépp, daa jàpp rek xaaj ko. Hop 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 hop, daan ko jël bu leer. Souleymane sama.
Ndeysaan, lamb la ngi noonu. Ndeysaan, moo leen may combat bi. Ndeysaan, diggante Bébé Balla la ak Tek Choc. Bébé Balla moo am ndam ci kaw Tek Choc.